Seetlu leen lool. Su fekkoonte ne moom Diomaye moo nekkoon candidat, li muy wax dëgg la, mais na ko jox député yi, kenn bañ a sonn, nga xam ne d'office moom jàll na. Loolu rek da lay won ne la Ousmane Sonko lu mu la wax dara du si dëgg. Léegi nag bi nga xam ne Yàlla dogal na élection yi, maanaam candidature Diomaye jàll, mu moom battre na campagne pour Diomaye, loolu ñëpp nangul nañ ko. Waaye Diomaye it as gor la, bi mu paree jël na lépp jébbal ko ko. Ndax bi mu gañee, li mu njëkk a def mooy woo ko mu ñëw, mu ne ko: yow kat, comme projet bi kenn gënu la koo maîtriser, programme bi kenn gënu la koo maîtriser, ca tey jii ni damaa war a wut ab premier ministre, ca yow mii laa bëgg nga nekk ko, ndax yow maîtriser nga ko. Kon tey jii yow boo jëlee programme bi ak projet bi, da nga ko mën a exécuter ba nga xamante ne askan wi lañ leen digoon dañ ci gis seen bopp, muy ñu fexe ba réew mi dox. Ndax yow yaa waxoon ne 3 weer rek, maanaam bu ñu jëlee réew mi mën ngaa doxal réew mi. Ca pour nga mën koo doxal dëgg-dëgg, poste premier ministre mooy li mën a doxal réew mi. Diomaye jox ko ko, mu former gouvernement. Dégg lu baax li ma la former gouvernement. 2 at mu yor réew mi di doxal réew mi. Réew mi dara doxul. Ñu dàq ko, mu taxaw fee di wax. Moom bu goree woon fii ne waratu la wax. Ca tey ji réew mi tey lépp lu nu dal, lan moo nu ko teg? Waaw, defe naa que réew mi lépp lu nu dal, lan moo nu ko teg?
Li mu diggaale woon ak Diomaye, Diomaye da cee génn.
Déedéet, déedéet.
Dafa am projet gi ñu waxante woon.
Waaw, mais Waa léegi.
bu ñu faloo. Loolu la ñuy doxalee.
Waa léegi yaa Moussa, man dama lay laaj.
Waaw, moom it dégg nga ay kàddoom.
Mais yaa Moussa Déedéet, mais dama lay laaj.
argument yi mu wax. Waaw.
Ab président bu ñu ko falee, lan lay njëkk a def? Wut ab premier ministre boo xamante ne da nga koy jox sa programme ak sa projet biñ la falee pour mu doxal ko, pour que réew mi mën a dox. Nga jox ko sañ-sañu ne ko former gouvernement. Premier ministre dem former gouvernement. Léegi bu former gouvernement ba pare, projet bi ak programme bi ñu la falee woon, mais moom lay yor pour doxal ko. Xamoo ne Ousmane Sonko suñ borom da koo weer, ndax li mu ko weeree mooy maaman maaman maaman. Ndax tey bu nekkoon président du feeñ, ndax day dàq premier ministre daal ni premier moom maîtriser wul suñu projet ak suñu programme. Mais gis nga suñ borom rek a man, ndax dafa jël Diomaye def ko président, ne ko: yow Ousmane Sonko, yow mi doon wax ne yow yaa man, 3 weer nga defar Sénégal, ca loolu ki koy defar du doon président bi, mais premier ministre bi lay doon. Yow léegi kaay nekk premier ministre bi, ndax moo gën a nekk position pour nga defar Sénégal. 3 weer yi nga waxoon da nga Sénégal da nga ko soppi. Demal. Mu ñëw def fi 2 at, réew mi doxul mètre. Moo tax nga xam ne théorie nañ moytu ab théoricien. Gis nga jëf. Maanaam loo mën a wax wax, ñi ngi lay xaar ci jëf. Waaye ba dara des lu may jëf. Ñëpp xam nañ Ousmane Sonko daa tële. Li muy wax ci làmmiñ wi, dara la ci mënul.
Ñu jeexalee ak parti Diomaye gi, ndax parti Diomaye dina mën a faire face ak Pastef ak dooleem gii mu àndal tey?
Waaw.
Te wane ko ci élection yi.
xam nga Xam nga, dinaa la wax dara loo xam ne noté ko.
Waaw, ay ca.
Président yi fi jaaroon, kenn ku ci nekk daa am noo faloo. Président Abdou Diouf nekkul woon président boo xam ne dafa populaire woon, mais dafa amoon ay nit yu am ay nit mën a gagné seeni gox. Président Ablaye Wade bi mu ñëwee, ab président la boo xam dafa populaire woon, basé wul daanaka ci ay nitam lu bari. Président Macky Sall bi mu ñëwee nekkul un président boo xam dafa populaire, mais dafa amoon ay nit yoo xam ne dañoo am base. Nit ñooñu kenn ku ne bu gañee koo xam rek, li mu bëgg da koy am. Président Diomaye bi mu ñëwee moom Ousmane Sonko, première élection bi mooy jamono boobu Macky Sall nekkatul candidat. Macky Sall dafa tànn nit. Macky Sall dafa tànn nit muy Amadou Ba, ñu jàkkaarloo moom. Bokkul ak nga jàkkaarloo aku président. Loolu it nañ ci bàyyi tuuti xel. Affaire yi bokkul. Président bu tànnu nit nga daan ko moo gën a yomb jàkkaarloo président ba. Ñoom ñi tey buñ ca àggee, premier tour dañ leen wuli wuli yoo xamante ni duñ gis dara, dañ xam ne.
Ah bon?
Ah, sëñ bi.
Soreetul.
Gis nga Jomaay mii ma gis. Jomaay mii ma gis.
Waaw, Ousmane Sonko nee Yàkkamti na fi mu ne ñu tas assemblée bi, ñu dem ci Dégg nga ko.
ndax gis nga ñaari nit. déet, wax jee bari. May ma tuuti. Gis nga nit ñi, boo tegee ñaar ñii muy Jomaay ak Sonko, li ñuy njëkk a analyser mooy ñaari nit ñi. Boo laajtee ne ku gën a yaru, ku gën a yaru?
Delloo nañ la laaj.
Président Diomaye. Ku gën a bari bëgg jàmm? Président Diomaye. Ku gën a dal? Président Diomaye. Ku gën a respecté kilifa diine? Président Diomaye. Bu ma neexee sax ne ku gën a baax. Waaw, ndax président Diomaye kenn déggu ko ci yenn yu sew yi.
Sëñ bi, yow kon yow Sonko amul benn qualité.
Ah non, taxawal tuuti, danaa ñëw ci ay qualité am.
Ah ok.
Xam nga ñëw naa ci qualité yoo xamante ne Diomaye la.
Waaw.
Boo nee ku gën a bari wax, ñu ne la Ousmane Sonko.
Loolu de défaut la, du qualité.
Ah, loolu de la am. Boo nee ku dàq manipuler ci Sénégal, ah, ñu ne la Ousmane Sonko. Boo nee la ku dàq wax lu dul dëgg ci Sénégal, ñu ne la Ousmane Sonko. Ndax moo fi wax a wax ba wax lu dul dëgg, ñu daan ko 200 millions. Nañu xool histoire du Sénégal, ndax mas nañ fee daan nit maanaam ci ñàkk a wax dëgg 200 millions? Mosul am. Ca loola la koy dëggal mooy bañ toogee ak léegi def na recours ci tribunal yépp, fu mu dem ñu rejeté ko. Ca tey nun moom moo nekkoon premier ministre boobu. Moo lay won ne la mu waxoon lu dul dëgg. Ma jéem na ko effacer ba tàyyi, waaye fu mu dem ñu rejeté ko, ne ko la nga waxoon du dëgg, 200 millions yi du dañ. Kon boo dee wër koo xam ne du wax dëgg, jàppal Ousmane Sonko. Mais aussi itam boo dee ak yu bëree bëri, ndax fii la taxaw ne dette cachée, réew mi tàbbi ci guuta goo xam ne tey ginnaaw Yàlla fu réew mi ak ginnaaw Yàlla dette cachée.
Mais leeral na ne boobu politique La amul woon levier.
Waaw. Xam nga li may waxatee ngi nii. Yow nga nekk premier ministre du Sénégal, chef du gouvernement, say ministre wër la, ministre de l'économie, ministre de la justice ak say technicien ak yeneen i ministre, nga jàkkaarloog presse nationale, internationale, ñëpp di la xool bëtu premier ministre, nga wax say tojaange ne dette cachée daa am, tax ba bailleur yëpp bàyyi ñu réew mi, dema dema dem ba réew mi daanu. Nga demaat ba jëmmi jamono nga ñëwaat ci manipulation yi ma la wax yu bon yi muy def. Nga demaat ba jëmmi jamono nga ñëwaat ne man bi may wax kat ab chef de parti laa woon bu doon wax ci amul woon benn levier. Waaw, moom kan la yeb bi muy wax chef de parti bu ko nekkee? Mais premier ministre du Sénégal moo waraloon muy def conférence de presse ba defu ko woon pour en tant que chef de parti. Ah, mais loolu mooy wax waxeet, ndax xam na ne li mu waxoon dara du si dëgg. Ñëpp it gis nañu ko jiite woon Cour des comptes la mu wax, ñoom mosuñu wax ne dette cachée am na. Moom ci boppam it dem na ba Yàlla dogal na ëllëg mu ñëwaat weddiwaat boppam ne moom ba mu koy wax amul woon levier yi. Moom bu sukkandiku pour mën a xam dette cachée am na wala amul. Pour wan la rek ne Ousmane Sonko nit la koo xamante ni du wax mukk dëgg. Dëgg moom dafa mel ni Yàlla da koo nattoo, du ko wax. Beneen ba ca topp, fii la taxaw ne gis nañ benn nit boo xam ne ci comptam 1000 milliards, 1000 milliards ci ñi àndoon ak Macky Sall ci campagne bi. Ñu naan laa ilaha illallah, benn nit nan la mën a amee 1000 milliards ci compte? Sa waay ñëw Assemblée nationale, man dama rus bis boobu. Gars yi ñëw sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko, mu jekk jëw mu am mu génne quatre bar gouvernement bi, mooy compte bu gouvernement du Sénégal, compte boo xam ne dañ naan la 2019 220 milliards génne na fa, 2020 200 nangam, noonu lañ koy def ba 2024. Boo totalee la fa jaar lépp génn, mooy nekk 1343 milliards. Nga naan compte benn nit ci ñi àndoon ak Macky Sall. Manipulation yooyu nag moo waral sama classe yi ñu dem a dem a dem ba bàyyi ko, bëggatuñ koo gis. Ndax li tax dañoo
Kon ngeen déggante.
Ousmane Sonko, dama ne la man ba ma ko bàyyee yàgg na, ndax man du ma défendre ku dul wax dëgg. Ndax bu ma ñëwee ci débat bi, boo ma laajee, du ma ca mën a wax. Ca man du ma weddi sama bopp, du ma wax loo xamante ni nii du ma xam ne lii du dëgg ma koy défendre. Man du ma défendre.